Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Waaw, sama gars yi, asalaamaaleykum.
Déglu leen waay gars yi ak dégloo gars yi, ñu dégloo waay, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum monde làmb, maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu aussi tamit suñu papa yi ñu dajale fii, ci mel ni Père Bassirou Babou, Père Max Margane, ah, ak Père Bourkhane ak ménagères yi fi te Pape Diagne Seras. Bu ma limee dinaa juum. Ba tax na li ñu dajale fii lépp, wax dëgg Yàlla, ngëneel la, ngëneel la boo xamante ne mooy ci luñ nekk ak coono yi nga xamante ne ñoo ngi koy daj ci làmb, muy coono yi metti, rawatina ñi nga xamante ne ñooy mbëri ndaw yi. Ah, man li may gën a am xel bu dal mooy ménagères yi nga xamante ne ñooy ménager seen mbër, encadré leen, di tëgg ay mbapat ngir lancer seen mbër. Boo nee nag ngir lancer seen mbër, Père Max Mbargane doy nañu exemple, ndax tey en tant que ménagère bëgg làmb, di organiser ay mbapat, di jàppale ay mbër ba mbër bi génn, kooku bu ne la ménagère la, da nga koy gëm. Ménagère kenn du ko lam-lame. Suñu père Basirou Babou ñu toog, ménagère kenn du ko lam-lame. Père Bourkhane, ñoom ñëpp baaxum, maa ngi jégalu. Ah, ba père baaxum, maa ngi tuub. Ba tax na daal ñii li ñuy jànkoonteel ñun ñëpp ci làmb, ñëpp xam nañ ko, mooy ci ay coono. Mbër amul këdd ci CNG, mbër amul gëdd ci làmb ji. Te buñ ñee nag làmb, promoteur la ak mbër. Di nuyu promoteur yëpp ñu fi dajale. Mais nag coono yi ñu nekkee, ñoo ngi koy yàgg xeex depuis suñu jamonoy bàyyi. Du ko yàgg xeex, du ko yàggee suwaar, ba Yàlla dogal lii muy dugal. Madame de ministre ne tànn leen ku leen neex ak ku leen doy. Mais ñun ñëpp suñu xel ci Malick Ngom la def, ci jikkoom, ci comportement am, ci rafetal, ci mbër bu amee problème ci biir géew sax, da nga koy gis ni muy calmer gaay ak di dalal gaay. Kon donc bu ñu nee kii jar naa fal, jar naa fal. Di gërëm aussi tamit Gris Bordeaux bi nga xamante ne mooy président bi nga xamante ne mooy leader en activité. Gis nañ coono yum ciy daj ba jamonoy Alioune Sarr ba mu fi nekkee, bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo apporter combat bi, mu génn kaas wax li nga xamante ne ay coono ñuy daj. Bii passé rek gis ngeen man li ma ci wax, parce que ragaluma ko, tiituma ci, mais bu ma ci tegee sax ay daan, jaral na ma ko ngir ñi nga xamante ne ñoo topp suñu ginnaaw, parce que Yàlla moo fi nekk. Buñ demee nag nit ci li nga nekk gisoo ci sa bopp, ñu la ci maltraité, loo def ñu dagg la, boo tëbee ñu dagg la, sondel ñu dagg la, furnu ñu dagg la, ànd ñu dagg la, seetu ñu dagg la, ñun fa nañ jëm. Te loolu ñuy dagg budget la, Budget la bu takk boo xamante ne dañ koy jël ci ay mbër. Te mais mbër bu préparé combat rek, dugg fu mu war a dugg, ànd ak ay mbokkam, lan lay desee? En même temps ngay gis promoteur boo xamante ne ay yenn promoteurs yi di dagg, di jël ay billets di ko jox mbër mi. Loolu CNG yokku mus see kaas. Koo xamante ne dafa war a entraîner, di préparer combat am, naan day ñëw di jaay billet. Billet yi di ñëw biir CNG, CNG di ko xam dëgg ci tànkam, ñu ànd rek nekk lobby. Kon gars yi, dama ne wax ji mënut a bëri ndax guddi na, waaye ñun ñëpp Malick Ngom nañu àndal tey ak suba ak gannaaw suba. Kon donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Mbëri fi dajaloo, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ne combat bi apporté nañ ko, jàpp ko ngir jéem a li ñu bëgg, Yàlla suñu borom jàppale ñu. Di gërëm aussi tamit promoteurs yi nga xamante ne ñoo fi dajaloo, di ko teg nuyoo bi ci loxo Baye. Ah, l'an 2000, maa ngi lay nuyu ak sa ñaawaay. Jërëjëf.
Assalaamu aleykum. Auzu billahi min sami alim min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Ma sha Allahu la quwwata illa billah. Il faut que ma muslu parce que, allo.
Gars yi, écoutez waay, gars yi.
Il faut que ma muslu parce que dama yeewu suba teel, sama ñaari xar yi dee. Moo tax il faut ma muslu moom. Di ziar ñëpp. Mais xam xéwal la. Di am mbégte teew fii. Di sant ñëpp. Di sant association yi fi teew yëpp. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital suñu papa, suñu xarit, Père Bassirou Babou. Di ku ñàkk ci ñaana, su ko neexoon na moom ay mbiram wéy na, du fi teew, du fi romb. Mais góor gi, ñu ngi lay ziar, yaag sa doom Pape Ndiaye Seras. Di nuyu le ménager pertinent. Baaxul. Yow waxuma la 10 % sax, yow 20 % sax mérito nga ko. Parce que damay wax ni boo déggee muy wax ci ay at ci ay mbërëm, da nga naan kii mérito na sax 25 %. Parce que gis nga li ngay lekk di ko jël di ko jëmee sa njaboot, di ko def sa biir, da ngay ñaan Yàlla mu lew. Parce que yéen loo leen di lekk du wala ngeen koy yóbbu seen njaboot, barki Cheikh Tidiane lew na. Parce que war ngeen ko tey. Parce que damay wax ni ñaar ñi ngi koy reproché mbër te ñàkk organisation la rek. Parfois nga dégg entraîneur bu na mbër musuma lekk 20 am. Parfois nga dégg entraîneur buy xas mbër. Te Yàlla mi ma tiim xam ne lamb bu amoon organisation, waxuma la entraîneur, waxuma la ménager, mën naa la waatal ci Alxuraanu Karim, ñëpp ci gis seen bopp. Parce que làmb dañ ko war a assainir, dañ ko war a assainir, parce que lépp métier la boo xam ne ñëpp ci war a gis seen bopp, même la presse bii ñu war a gis seen bopp ci làmb gisaguñu. Waaye insha Allahu rabbi, bu nekkee Yàlla li mu may nangu, loolu yëpp dina jeex, te ñu ngi koy gis suñu borom. Ñun nag dañ nekk ci dëkk bu ñu naan Sénégal, jëm ci xew-xew. Gars yi nañ mayante nopp tuuti waay. Dañ nekk ci dëkk bu ñu naan Sénégal, jëm ci ay vote. Te en toute sincérité, ñun dañu am culture. Gis nga mbir mu yu mel nii, ku ci nekk am nga ci sa plein droit, parce que nag Sénégal ñun ñoo ko bokk. C'est pas la fin du monde. Làmb, nous sommes une famille. Démocratie ci lépp la am. Du ñu ay noonu. Lii dafay jeex ci 2 minutes. Boo romboon ci mbedd mi sax, gis ñaari ginaar yuy xeex te xamoo leen sax, billaay di nga bëgg kenn gañe. Ku ne am nga sa droit choisir ku la neex, mais nañ ko def ci transparent, nañ ko def ci discipline, nañ ko def ci yar ak teggin. Parce que sport luy boole la, waru nekk luy taxale. Ñun nag engagement yi ñu jël dañ ko teg En toute sincérité, ci fulla ak fayda.
Ndoye bu Yaraax, Assane, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf Raay, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, ñoo ngi sant Serigne Touba bu wér a wér. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan, di félicité Baye Alé Ndiaye. Coow li li muy bëri bëri bëri, kenn mosuma ci woo, kenn mosuma invité. Donc bu ma bàyyi wooyee invité ma si lii, damay ñëw di ko wax ne lépp lu mu nekk ñun ñu ngi si biir. Di nuyu waa làmb yëpp, di préparer suñu journée, di wax waa làmb yëpp ñu jàppale Malick Ngom mu jël ndam bi. Wasalaam.
Nekk turam ak santam.
Micro, s'il vous plaît.
Amaana mënoon nañu sax bañ a wax, parce que tey suñu kilifa rek a fi toog, te li fi toog ñi fi ne rek ñooy làmb, wane na ko. Lenn rek moo ñu fi indi woon pour waxtaan ak yéen, ngeen mën a dégg ci Malick Ngom. Ñun promoteurs yi, wax naa ko keroog ci benn télé, am ñu ma woo di wax lu nekk. Man damaa bokk ci promoteurs yi nga xamante ne ñoo moom seen bopp, man kenn tënku ma. Loolu foog ma koy wax tamit muy leer, kenn tënku ma, dama libre man. Nee naa 1960 la ñu am indépendance, ci laa yeewi sama bopp. Kenn tënku ma, kenn joxuma 100 francs, kenn defaluma dara. Mais Bira Sène bu nekkee ci boppu CNG bi, jàpp suñu alal di ko luubal, di ci jënd ay kër, di jënd ay oto, noppi leen rek ngeen bàyyi ma ma wax. Li may wax dama ko xam, bu ma ko xamuloon du ma ko wax, ndax am na si loo xamante ne xam naa ko te yéen xamoo leen. Munoo fay nekk pendant 4 ans yor suñu alal di ko caxat caxatee, di ci def lu la neex, ñu la siy seetaan, du dëgg du yoon. Monsieur, madame le ministre, yow la ñuy waxal ci Bira Sène, nekkul nit ku jub, àndut ak yéen, Macky Sall la doon àndal di ko campagnal, di ko jàppale.
C'est ça la vérité.
Suñu choix lenn la nag, mooy Malick Ngom la ñu soxla, ñu jox ko CNG bi mu yor, ndax askan bi yëpp ak waa làmb yëpp moom la ñu àndal. Bira Sène mu ngi jënd ay kër, di jënd ay terrain, di jënd ay oto. Kenn xamul alal ji nag fu mu ko jëlee, te soxla nañ mu wax ko fu mu ko jëlee. Pendant 4 ans mu ngi fi di luubal suñu alal, kenn xamul fu mu ko dugal. Loolu, madame la ministre, dañu bëgg mu leer naa ñu ci Bira Sène. Wasalaam.